Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokki tey sëtub góor kaala la ñu fekk si, muy Seydina Alioune, borom gis-gis, di borom xam-xam, di kilifa gu Yàlla may ci wàllum ñaan. Mu ne ma le 30 bii nii ci weeru koor gi lay tombel, mais dama ci gis lu doy waar, gis ci loo xamante ni dalul sama xel. Dinaa ko laaj loolu lan la. Ousmane Sonko, gis nañ ba mu jugee tribunal dellu hôpital, tëdd doon dallu di nelaw. Mbokk yi, nelaw yooyu danañ ci ñëw andi ci ay leeral, parce que ñu ngi ciy dégg kenn ku nekk di ko interpréter ca na mu la neexee. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mbokk yi, kii borom xam-xam la te kilifa gu jàng la, Yàlla suñu borom daf koo may. Seydina Alioune borom gis-gis, dañ lay bàyyi nga nuyu ak askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Alaaji dégg, ñoo ngi lay delloo ziar, di la dalal fii nga xam ne mooy suñu kër. Fa tabarakallahu, tey nuyoo bi war naa bañ a gudd, ndax li waral loolu mooy sénégalais yi jamono jii nii dañoo nekk si tiis ak njàqare, rawatina ñi nga xam ne dañoo am soxla tamit di ñaanlu. Alaaji dégg, ba ma ñëwee yàggul, waaye fi ma fekk dëkk bi baaxul, te fa tabarakallahu bëgg nañu dimbalante. Ci biir loolu nag maa ngi nuyu sénégalais yépp, di ñaan Yàlla def fi jàmm, waaye di ñaanal xalifa généraux yi nga xam ne ñoo tee kaaraange dëkk bi, Yàlla dimbale leen bañ mën a mottali seen mboolem mission bi jaahi rasulillah. Waaye ci biir loolu nag dama ciy xaasal waa diaspora bi, ndax ñooñ ñooy samay mbokk. Gis naa seeni message, seen woote ak seeni xiwal. Fa tabarakallahu, alaaji dégg, kon ñu woyal waxtaan bi.
Waxtaan bi bokk na ci liñ koy tàmbalee mooy mbirum seet ak istixaar. Nga ne ma nit ki mën na xam mooy kan, nit ki mën na xam sax bu juddoo ci période bii suuf la wala xal la wala ngelaw la. Tey loolee bëgg naa nga dugg ci andi ci ay leeral, parce que nit ki tamit war na xam boppam, xam moom mooy kan, te loolee seet wala listixaar gu wér rek moo ko mën a génne.
Alaaj dégg, loolu li ma la waxoon bi passé, loolu laa lay waxaat. Man duma neenal seet, ndax seet dafa nekk mbir moo xam ne fekk peegoo ko mënoo xuus ci ñaanab Yàlla. Gis naa nag yenn ci bés yi ngay tàllal nit micro, mu ne la damaa seete seet, waaye ba léegi sa seet nekkatu sama domaine. Seet saa bu demee ba nekkatu sa domaine, génneel ci domaine u ñaan Yàlla.
Sëriñ fa muy seet.
Sëriñ fak muy seet. Man maa fi tukki woon, man maa indi woon dalilul xayraan bi ak Abu Mahshari al Falaki. Ñaari téere yooyu noonu, képp ku ko peeg, fa tabarakallahu rabbal alamin, mbiru seet moom fa yaa maanaam képp koo seetal dana gis boppam. Waaye nañuy wax nit ñi seen sarax. Nit ñi am na sarax yoo xam ne képp koo xam ne génnee nga ko, mën na laa jural toroxtaange. Loolu man maa la ko wax. Waaye ci biir loolu nag, alaaj dégg, tey damaa bëgg ñu xuus ci listixaara, ndax listixaara dafa nekk domaine boo xam ne dafa am important ci doomu aadama bi. Nit ñi seet lu baax na lool, waaye nañuy faral di def listixaar, ndax listixaar dafa nekk mbir moo xam ne moo lay wax yow ki nga doon, li ne sa kanam ak li ne sa ginnaaw. Dafa am aaya alquran boo xam ne man maa koy baaxee ñi nga xam ne ñoo wax ne ay ñaankatu Yàlla lañ. Aay bu boo demee suratul Baqara da nga ko fay fekk. Yàlla ma ngi fay wax ne xoolu xaalu duu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya inna albaqara tashaaba alayna wa inna insha allahu la muhtadun. Aay boobu, alaaj dégg, képp kuy sëriñ na ko jël. Gannaaw boo ko jàngee, dafa am nooy tëddee, nooy ngegenaayoo, am benn ñaan boo xam ne 90 baat la. Loolu boo yeewoo soxla ki nga fanaanoo, lépp loo ci bëgg a xam, suñ borom dan la ko xamal, fa tabarakallahu. Alaaj dégg, buñ génnee ci loolu, sénégalais yëpp wala ñi ngay dékk micro yëpp, man ñooñ ñooy samay nawle. Waaye tamit am na ci ñenn ñoo xam ne war nañoo dellu fañ jugee. Waaw, mbir mi yenent bi da daan wax ne benn hadis buy wax ne inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suurikum lakinna yanzuru ila xulubikum wa amalikum. Loolu boo gisee suñ borom, yenent bi lim ci namm mooy mbir yi du daraa yi, mbir yi du mbasin yi, ndax lii milliardaires yi ñooñu ko dàq jënd. Waaye nag arab dafay wax ne te këllam yu'raf. Doomu aadama bu waxee rek, àdduna bi yëpp danañ xam kii moo war a wax wala kii warta wax. Léegi nag nañ xuus ci ilmu nujum. Waaye nag man fi ma ñëwee fii la ñëwee baax, ndax fa am aaya bu am solo bu ñëw ci alquran ne wa in min cheyin illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadrin maalum. Yàlla lépp lu may doomu aadama bi daf cee dénk ay magasin, ay magasin, waaye du dees su ko wàccee mukk tant que waxtu wa jotut ak ci kam koy wàccee. Alaaj dégg, man maay la solution.
La solution.
Ñu xuus ci ilmu nujum.
Ilmu nujum bokk na ci li lay xamal nit ki biddiwoom ak jamono ju nekk ku ci juddu nangam gii mooy sa mbir wala lii moom mooy sa sarax. Mën nga yaatal tuuti ci li nga xamante ni moom mooy ilmu nujum?
Ilmu nujum, am na ñenn ci boroom xam-xam yi dañuy wax naan mooy ilmul falaki, mooy ilmul falaki. Ñii ne ilmu nujum. Waaye boo ko bëggee maîtriser, da ngay dem ci aaya bu nekk suratul Yasin wal quraanil hakim. Aaya boobu mooy wax ne ma ngi nekk ci aaya 37 jàpp aaya 40. Yàlla nga fay wax ne: wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdiru al azizu al alim wal xamaru qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjuni al xadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al xamar wala leylu saabiqu nahaari wa kullun fi falakin yasbaxuun. Loolu Yàlla namu namam bi mooy lépp loo xam ne bépp mindaafoon boo xam ne bind na ko ci kaw asamaan, daf ko ñëw indi ko, samsu yeeg xamar yeeg biddiw yeeg weer yeeg lépp. Waaye def ne wa kullun fii falakin yasbaxuun, ñoo ñëpp dañuy dox jëm ci biddiw. Alaaj dégg, xam-xamu biddiw dafa am solo. Waaye biddiw yooyu dafa am wàccuwaayu jant bi. Wàccuwaayu jant boobu moo neex aaya bi mag naan manazil. Manazil pluriel la, maanaam manazil mooy wàccuwaayu jant bi. Wàccuwaayu jant yooyu boobu dafay nekk 28. 28 wàccuwaay la am. Dégg, 28 wàccuwaay la jant bi am. Waaye 28 wàccuwaay boobu dafay jàpp ci xuruful abajada yi. Abajada boo ko déggee, sëriñ ci ñoo ngi koy wax, waaye Sénégal dafa jot ñu leen di leeral. Abajada, boo dugalee sa xale école, muy école franco arabe yi, mën nañoo commencé naan ko alifun, baun, taun ba yaayun. Bu dee français, dañ naan A B C ba Z. Waaye tamit bu dee xam, bu dee daara la, ba sin mimara lañ koy bindal. Loolu yëpp soo ko composé mooy doomu aadama. Ndax su ma doon bind tey alaaju dégg, wala may bind Seydina Ali, bu dee ci français da, maanaam si baatu français laa koy bindee. Bu dee ci wàllu daara, ci bindam daara laa koy bind. Bu dee ci wàllu bu mën a ne, waaye loolu moo jàpp doomu aadama bi. Loolu yëpp nag boo ko xisaabee, daf lay jox 5995. 5995 moo jàpp la personne, mooy doomu aadama bi. Alaaj dégg, da ngaa bëgg nga, maa bëgg nga xam ne Yàlla lépp lu mu bind daf koo tënk ci adat, maanaam ci lim. Moo tax boo demee ci suratul jinni ba saar bi fa muy jeexee, dafa wax ne wa axsa kulla shay'in adadan. Man Yàlla lépp lu ma bind dama koo tënk ci lim. Alaaj dégg, tey damaa bëgg ñu waxtaan ci lim. Waaw, ci loolu noonu 28 manazil yooyu, wàccuwaay yooyu, su ma ko diviser par 4, daf may jox jamono yi, maanaam faslu yi, mooy faslu chitaa yi, rabi, xarif ak faslu cheyfi. Loolu mooy période yi. Léegi tamit période noonu boo ko diviser par 4 daf lay jox 7. 7 yooyu da lay, 7 yooyu tamit ay wàccuwaay yoo xam ne jant bi daf fay wàcc. Fu ne daf fay def 13 jours. Waaye 13 jours yooyu, 13 fois 7, lu mu lay jox? 91. 91 yooyu tamit da lay indiwaat tamit ci faslu sayf, faslu riba, rabi, faslu xarif ak faslu chitaa yi. Loolu tamit bu nekk dafa jàpp ci nit ki naar yu, hawa yu, maa yu ak turaab yu. Waaye nag ci biir loolu, benn période rek, benn période kese lay jant bi def 92 ci kër yooyu, mooy faslu sayfi. Dafay def 92 jours. Moo tax jamono jooju képp ko fa juddu, alaaj dégg, nitu safara ngay doon, naar yu ngay doon. Jamono jooju ku fa judd rek da ngay jàpp ne naar yu ngay nekk. Waaye nag da ngay jël 91 fois 3, 91 soo ko fois ak 3, dafa am lim bum lay jox, nga plus ko ak 92, alaaj dégg, da lay jox 365 jours. Alaaj dégg, année bi ñaata jour la? Loolu ku ko maîtriser wul, ñii nañ jaar nii, ñii jaar nii, xamuñ ne xamuñ luy ilmu nujum. Alaaj dégg, at mii képp koo xam ne ñaan lu na fi, at mii képp ku ñaan lu sama ginnaaw maanaam, wala képp koo xam ne defal nañ la loo xam ne fekkewu ma, loolu mën naa sukkandiku fii ne baaxut. Mën na kuy wax ak man wala nga may tontu, da nga may tontu ci xam-xam. Loolu laa indile woon ci ilmu nujum pour mbooleem sëriñ. Lancé naa défi nag, défi. Képp koo xam ne lii mën nga cee tegg lu met virgule, alaaj dégg, génnil nga wax.
Leer na te am na solo. Mais sëñ bi, bëgg naa ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy càngatug Ramadan, parce que ñi ngi dugg ci weeru koor, nekk weeru ngëneel, nekk weeru màgg. Nga ne ma weer wi dafa am xeeti mbir yoo xamante ni bu ko ci nit ki jëfandikoo mën naa defar ak dundam. Nga ne ma man xeetu sam-sam bi may liggéeyee càngat gi ca biir Kaaba ga lañu koy jëlee, muy butéel bi.
Alaaj dégg, koor dafa nekk mbir moo xam ne ngëneel la. Yàlla da koo bind.
Moo koor moom la ñu wàccee alquraanil karim ci ñu ko bëgg a xam. Mooy shahru alladi unzila fii alqurana hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda wal furqaan. Weeru promotion la. Da ngay gis li doon xew ci réew mi yëpp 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 dafay dal. Waaye ci biir koor nag dafa am ñetti pàcc. Mooy ay awwal, wasatuhu wa axiruhu. Maanaam bi njëkk raxma la, bi ci topp yërmande la, waaye bi ci mujjeel bi nag mooy njëggalem safara, maanaam nit ki nañuy génn ci safara. Ci noonu daal laa ko mën a misaalee. Waaye ci biir loolu lii nii Alaaji dégg dañ koo liggéey, waaye dañ koo liggéey ci lim ak ci adat. Ndax man nee naa la tey émission bi yëpp damaa bëgg ñu teg ko ci lim. Alaaji dégg, lii zam-zam la. Képp ku dem Makkatal Mukarrama xam ne ku fa jugee mën ngaa indi zam-zam. Waaye ñiy dox ci alentouru Kaaba gi, ñooñu bu bëla lañ leen jox. Man bii demuma de. Parce que lu may wax dama koy wax mu leer. Demuma, mais damaa yóbbante. Lii ku ko jël dafa jël rendez-vous 7 jours. Application. Booy dugg mbuus bii lañ lay jox, waaye boo yeggee zam-zam bii lañ lay jox. Kii dafa bokk ci càngat gi ñu liggéey. Càngat gi nekk lépp alxuraan la. Moo nekk nii. Moo nekk nii. Waaye tamit dafay ànd ak 200 guro lay càngat gi àndal. Waaw, dafay ànd ak sungufu xaalis, dafay ànd ak sungufu or. Mais Alaaji dégg, càngat gi weeru koor lay tàmbali ba 4 weer. Maanaam dana gunge koor gi ba 4 weer. Mais mbindeef mu am jafe-jafe xaalis, ngay commerçant, wala nga nekk ci bureau bëgg a kawe, wala ngay ak ci loo mën a ne, Alaaji dégg, lii mën naa ci sax waat, waaye matewu ko. Waaye lii képp ku am yittee am ko, soo ko amee fa tabarakallahu rabbal alamin, sa mbooleem aajo dina faju.
Ay co numéro téléphone Seydina Alioune borom gis-gis, 77 960 99 99 mooy numéro yooyu ci li nga xamante ni moom mooy noob. Suñ nee noob nag mooy boole góor ak jigéen. Am na ñoo xamante ni nee nañ loolu kese du noob, boole ay nit yoo xamante ni sax nobante wuñ, yaakaar naa noob la. Lan moo mën a téye nit ki ba ñag ko ci ab sëyam ba tax bu ko ku góor ki bëggee du ko bàyyi sax, wala ku jigéen ki bu ko bëggee du ko mën a bàyyi? Noob gu dëgër ak doomu aadama bi, lan moo ko mën a yëkkati ci ak dundam? Bëggoon naa ñuy xuus ci loolu.
Alaaj dégg, tey du ma génn lim wa axsa kulla shay'in adada, fa laay delluwaat. Alaaj dégg, dafa am nit ñi ngay dégg ñu naan xaatim musallas al ghazali ak murabba al ghazali. Xaatimul murabba biddiwam mustara la, mooy biddiw bu gën a leer ci àdduna bi, mooy biddiw bu gën. Waaye bésam tamit booy xool dafa nekk bésu jeudi, mooy alxames. Waaye nag boo ciy bëgg a defal nit ci wàllu ubbeekaay, mën nga koo jaar foofu. Waaye li nga ma laaj nii, dañuy ñëw ci xaatim musallas al ghazali. Xaatim boobu biddiwam zuhal la, waaye bésam tamit mooy samedi. Olof yi dañ koy wax gaaw. Gis nga ci biir loolu, ñett yi mën naa ko cee liggéey. Lii du nopp, lii du yëkkati doomu aadama, waaye lii tamit di wàccee doomu aadama. Noo ciy liggéey nopp? Mooy aay bi ñëw ci alquran ne wala xadd hamma bihi wa hamma biha, wala xadd hammat bihi wa hamma biha. Waaye tamit bu nekkee da nga kee bëgg a yëkkati doomu aadama bi ba àdduna bi yëpp xam ne kii nii nii quelqu'un la, loolu da ngay ñëw ci wa rafaanaahu makaanan aliyan. Waaye nag bu nekkee da nga kee bëgg a suufeel doomu aadama bi nga xam ne giiru dundam dootul yëkkati ko, loolu nag alaaj dégg nag du ma faral di ko def, waaye am na. Ndax Yàlla moo wax ci alquran ne summa radatnaahu asfala saafiliin. Loolu am na nuñ koy liggéeyee ba dugal ko ci xaatim bi. Alaaji dégg, damay ànd ak gone gi ñu dem ci garab goo xam ne dafa sax ci sën. Dama koy yégloo na bàyyi kii bi mu wàcc. Fi mu tegu rek fa la ñuy gas suul ko. Waaye doomu aadama boobu mindeef ci àdduna mënatu koo yëkkati. Mu jóg abadan ilaa yawmal qiyaama manta ne. Loolu la.
Mais sëñ bi, bëgg naa ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy ba tey kànnaar yi. Kànnaar yi ci lan lay dox?
Kànnaar yi lépp luy noob, Alaaji dégg, dañ koo jël ko ci poqet ak ci kànnaar. Ndax aslan kànnaar dafa nekk loo xam ne ci wàllu tëj la ak wàllu ubbi. Waaye dëggi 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 nopp, loolu mag ñi poqet lañ ko doon defee. Dañ ko daan def buñ paree yóbbu ko guy cosaan. Waaye lii kànnaar la. Alaaj dégg, tey boo bëggoon medun laaj ko léegi 1 million mu jox la ko. Tey boo ko jàngee ci kànnaar bii moo wax la la ngay wax ak la muy àndal. Boo ko laajoon léegi 2 million dan la ko jox te du ko tey. Te du ko fàttaliku tamit. Ñi nekk ci néegu sëy bëgg seen jëkkër toog di ñëw waxtu du génn waxtu, buñ leen tëjee fii fa tabaarakallaahu ndam lañ ciy am. Ak lépp lu doomu aadama bëgg ci wàllu noob, tàggat doomu aadama, ñun ñoo ngi koy jëlee ci poqet bi. Lii nag cosaan la.
Leneen li ña ngi koy def ci kànnaar bi. Lii mooy nopp. Lii képp ku ma ci noobal fii, képp koo noob dana la topp ni xaj. Fa tabaarakallah.
Sëñ bi, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy wàllum néew kattan, góor gu tëlee wala góor goo xamante ni dafa lekk dara mu des ci biiram, parce que yii tamit ay jàngoro la yoo xamante ni li muy sonal góor ñi bëri na.
Alaaji dégg, Yàlla moo wax ci Alquran ne la labisa fi batnihi ila yawmi yubaasuun. Ñaareelu mbir ba mooy dafa am aaya bu ñëw ci suratu Rahman, bëri fa loolu, mooy fa bi ay alaai rabbikuma tukazibaan. Loolu ñoo ngi ciy liggéey mbir moo xam ne dafa doy waar. Lépp lu doomu aadama bi lekkoon ba mu juddoo ba léegi, 24 heures daf koy génnee, daf koy génnee. Waaye da ngay dalay leer ne kàttan gi léegi Dakar fii lekkuñ. Nit boo bëggee am kàttan da ngay lekk ba suur, di naan ba mel, waaye pat bi fii dafa bari. Moo tax turu doomu aadama yi fat. Loolu moo waral tey nit ñi dañoo am problème ngóora. Alaaj dégg, ngóora man li tax bëgguma di ci xuus, du xam-xam boo xam ne nit da ko war a taaw yi. Ngóora feebar la rek. Lenn li Yàllaa la koy bindee, mais dañoo indi ay gàncax yoo xam ne local la. Tey tur biñ daan tudd naan kàddu kër gi ku nekk di wax, waaye man yooyu dootuma ci débaati, ndax man xam-xam laa indi, xam-xam laa wane, te képp ku may tontu danga may tontu ci xam-xam. Gis nga alaaj dégg, gis nga pot bii, man maa ko liggéey avec mes propres responsabilités, ndax l'histoire retiendra. Lépp lu fi doomu aadama wax tey, jàppal di nga ko wax ëllëg. Lii dañ koo liggéey ci anamu ay gàncax yoo xam ne fii ci réew mi lañ ko liggéeyee. Mais képp koo xam ne suñ borom may na la ba nga am ci pot bii, ñett yi mooy traitement bi. Mais boo amee benn bi commencé ko wala ñett yi moom nga am ko moo gën. Mais une semaine, alaaj dégg, bàyyi ko, dana la téye 3 mois yoo xam ne chaleur mooy ne ci yow, loo xam ne macha Allah, saa boo gisee jongami sa xel nekk ci moom. Waaye alaaj dégg, lii képp koo xam ne jël na ko, képp koo dëggal ci bâtiment, dana xam ne néeg bi am na lu fa xew. Falaa yem nag, ndax sénégalais yi suñ papa yeeng fi suñ nangam mënuñoo xuusal ci wàllu boobu.
Kéemaan la, sëñ bi. Bu fekkee ne ki nga xamante ni dafa ñëw daan ne man bëgguma kenn yàq ma, bëgguma kenn man ci man dara, bëgguma kenn gàllankoor ma. Gis nañ politiciens yi lu bëree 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 bëri biñ tàbbee ci géew bi, rawatina coowal Sonko ak Adji Sarr, ba ci coowal Sonko Mame Mbaye Niang, gis nañ ñi ci ñàkk seen bakkan bëri na. Dëkk bi ñu ne ko fi dund te amoo sécurité, yaa ngi ci erreur.
Alaaj dégg, nit boo amee alal sax da ngay def am lu mel ni sécurité. Waaye tamit sécurité doomu aadama bi, ñun dañ koo tënk ci benn anam boo xam ne damay dégg nit ñi naan alxuraan dafa am saar bu ndaw. Alxuraan dafa wàcc ci ay ayatul xuraan, ñu dajale ko. Loolu ñun ña ngi koy liggéey ci al muawwazatayni, mooy xul a'uuzu bi rabbin naas wa xul a'uuzu bi rabbil falaq, ak yenn ay ayat ak yenn yoo xam ne ay tur Yàlla yu ñu koy liggéey. Alaaji dégg, bi ci njëkk mooy danga may utal junney xeer. Boo utee junney xeer, utal cin loo xam ne doomu aadama mosu cee togg, day ànd ak pacc semmiñ bee, dañ comme cin lu mel ne le. Léegi dañ ciy sotti xeer yi, togg ko ci, boole ci saafara si. Gis nga lii, képp ku ko am, yóbbul sa kër nga sangoo. Waaye nag boo sangoo tey, booy sangoowaat tamit da ngay tàngalaat, ndax garab dafa am lu mu laaj. Nit ki bu nekkee da ngay sangoo kaaraange, mën nga di tàngal. Waaye képp kuñ jox kaaraange ne la tàngal ko, tuural saafara si, ndax wërsëg dafa war a ñëw ba pare nekk wërsëg bu sedd. Ñaareeli mbir ba mooy lii, alaaj dégg, li ñuy ñàng ma siy jox lu ne. Mbub mi dañ koo liggéey. Am na ñu koy liggéey nag di dammu xaatim bi, mais mbub mi xaatim bi dammul. Mbub mi la moo xam ne politicien wala bépp mindaafoon bu nekk fii ci réew mi bëgg kaaraange. Lii tey coowal Sonko yi ngay dégg nii, képp ku ko ci takk, sa loxo du damm, sa tànk du damm, sa bët du tuuru. Lii dafa am mooy sécurité doomu aadama bi. Nit ñoo ngi koy utee fu ne. Dafa am nit ñoo xam ne duñ takk nomba. Moo tax ñun anam bii ñun ñoo koy liggéey ci anam bu set wecc, te képp ku ko bëgg, fa tabaarakallahu, mën nga ko fee am.
Mën nga ko fee amee. Seydina Alioune, borom gis-gis, di kilifa, di borom xam-xam, xam naa li ngay tëjee bokk na ci hémorroïde ak siti. Ñaari jàngoro yi sonal na doomu aadama yi. Bala ngaa tàggatoo, li bëgg naa tamit nga leeral ci tamit ñaaxaat Sénégalais.
Alaaj dégg, hémorroïde moom fayeeku ma ci kenn, waaye dafa am loo xam ne dafa am. Alaaj dégg, hémorroïde moo sonal doomu aadama yi, waaye képp koo xam ne am nga jafe-jafe boobu, contacté ma. Am na sunguf boo xam ne maa ngi ko ci liggéey, 14 jours lay am. Su ma la ci dimbalee nga dem doxi sa soxla yi, ndax dafa am jàngoro yoo xam ne boo dee jullit waroo cee topp doomu aadama naan ko jox ma lii, jox ma lii. Képp ko am hémorroïde, contacté ma, ma dimbale li wajhillahi taala.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Seydina Alioune, borom gis-gis, surtout góor kaala, li mu waxtaanee. Mu nekk waxtaan woo xamante ni ku ko déglu xam ne Borom xam-xam moom mooy wax. Ba tey fàtte ngaa leeral tamit ci tampon yi. Tampon bi tamit bëgg naa ñu
Alaa dégg, loolu li ko waral mooy gis nga tukki dafay joxe expérience. Te doomu aadama bi fa tabarakallahu lépp looy def te xam ko, maîtriser ko, jël ci say propre responsabilité. Moo tax tey képp koo xam ne jox nañ la ñun garab, garab bi muy po kattan ak lu mën a doon, enveloppe bi boo ci gisut lii muy suñ tampon, xam-xamu cosaan ak suñ numéro, xamal ne loolu liggéeyuñ ko. Waaye alaaj dégg fi may tëjee tamit, foog ñu wax ci moodu moodu yi. Foog ñu wax ci, ndax man ñooy samay mbokk. Wax waxaat du bëri wax, ndax suñ bàyyi fa la nekkoon gannaaw ba mu utee xam-xamam bu sell bi, ma ngi fa doon daan dooleem nag di leen jàppale ci lim am ci wàllu xel, waaye fa la ko suñ borom moomee. Moo tax man képp ku neenal moodu moodu dama lay neenal. Maa ngi seetaan déglu démb, barki démb ma doon liir ci benn borom xam-xam ci ay kayitam.
Nee na ñu bëri dañ leen dëpp de.
Waaw.
Benn borom xam-xam bu mag a mag a mag, may déglu ci ay bindam, maanaam di ko liir, ma dégg muy wax naan xul siiru, xul siiru bopp mooy tukki leen, maanaam tukki dafa dagan. Tukki dafa dagan. Alxuraan ne xul siiru fil ardi fanzuru kayfa kaana aqibatul mukadibin. Waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne as-safaru qit'atun min al azab, xaaj la ci xeetu mbugali. Moo tax képp koo xam ne li may wax man dama koo dund, dama koo xam. Képp ku mas a fekkee moodu moodu di tàggatoog njabootam ba nga dem Europe, alaaj dégg loolu boo ko fekkee sa maanaam sa ronkañ mën naa tuuru. Lañ fay daj man xam naa été, xam naa lépp. Moo tax man damaa bëgg ñoom nañ ñëw jël si bayra tubaab bi. Bayra tubaab bi dañ koy liggéey ci anam boo xam ne dafay am karaw tubaab. Képp koo xam ne bëgg nga ko, bul hésiter, nañ la dimbalanteeg yow. Lépp looy ut ci réew mi moom da nga ko am, te boo ko amee boo ñëwee fii dana la jëriñ. Waaye alaaj dégg képp koo xam ne bëgg naa tukki, xoolal suufu réew moom nga bëgg a tukki, suuf ba bu dee sa mag dafaa nekk, bu ko wax naan ko indil ma ay dàll wala nangam, uutal suufu réew moom nga indil ma ko, ma defal la cangat, weer da ngay tukki bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Aïcha mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Seydina Alioune borom gis-gis waxtaan tey, jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy li xew ci Sénégal actuellement. Bokk na ci politique bi, bokk na ci coowi nguur yi, waaye diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.